Sunu kër yi bu heure naafila jotee, suñu papa day taxaw lal basan wam, ñu jël suñu basan lal ko ñun ñëpp, suñu yaay topp suñu ginnaaw, ñu jàpp moom bu jiite naafila gi ñu naafila. Kon benn côté dañuy jàpp ne naafila li nga ci wax ku ne mën nga ko def sa biir kër. Comme aussi dañuy faral di wax naan.
Ak julli juma.
Waaw, falaa jëm. Dañuy faral di wax tamit ne nit ku nekk sa néegu bopp mooy sab juma. Loolu moom kenn wertu ko, ndax néeg ba ngay jullee, sa néeg ba ngay yeewoo, boo xëyee fa ngay jullee fajar, bu dee juma demoo juma ja, jàkka ja, fa ngay jullee 2 heures, bu dee demoo jàkka ja, ñun ñëpp daf ñuy daal. Ku ci nekk da ngay yeewu jël sa basan lal ko sa biir néeg, julli fa. Kon néeg ba daanaka da ngay jàpp ne jumaa la. Mais li ma gën a amal yitte rek mooy pourquoi yenn secteurs yi nga xam ne ñoom lañu lim, yenn dëkk yi, dëkku baayam, dëkku maamam, ay Médina Gounass et cetera, ñu nangul ko ñooñu, mënuñu ko nangul waa Ndakaaru. Man loolu rek laa bëggoon xam.
Ah.
Ñu bàyyi ko mu tontu.
Ah, nga da nga bàyyi.
Non, c'est vrai que loolu du question diine, c'est-à-dire que lii loo xam ne gu buur boo ko ñaanee mu may la ko, demal nga ñaan ko mu xam ne yow nekkuloo di violer la loi, mais da nga demander pour, waaw, da nga non, da nga demander pour nga conformer wu. Yow léegi yaa ngi nii, Bougane am na licence, mën na diffuser, ñëpp di ko seetaan. Ba ma ñëw léegi def nekk à côté, commencé daal di diffuser, def lii, dañuy ñëw tas ko. Loolu rek la, dafa ñaan ndigal ñu may ko rek. Ki ñaanul ndigal, ñaanul ndigal tax ñaanul ndigal, na ñeneen ñi ñaan ndigal ba xam.
Kon daal ñun waa Ndakaaru war nañoo mën a ñaan ndigal.
Nañ bàyyi Omar Faye.
Doon rek dama ne Man daal yaakaar naa ne jàkka wala jumaa ju demoon jël seeni kii, ànd ak seeni chef de quartier, dem ca seen maire wala seen lañ bind daal, wane ne ñoom bëgg
Jeex na, leer na ko.
Jël ay
nañu respecter les normes, danañ takk masque, danañ sorewantoo, danañ li ñuy wax les mesures barrières. Bu ñu ko defee ñu defal leen ko.
Mesures barrières. Très bien, Omar Faye.
D'accord, xam nga dama dégg Ahmed Khalifa Niass mu lancé un appel au chef de l'État, te après xam naa di nga si ñëw, je pense que di nga dugg ci répartition yi ñu defal presse bi.
Effectivement.
Di nga ci dugg après ah. Donc kooku dama koy arrêté.
Dinañ ci ñëw.
Donc moom mu wax ne je lance un appel, ceeb beeg diwlin yii ak yi nga xam dañ koy jël, ñi nga xamante ni dëkkuñu si dëkk bi, damay ñaan président na ko arrêté. Moom moo ko wax, ñëpp dégg ko.
Am na lu ma ca teg sax te xamoo ko.
Waaw, beneen bi.
Am na benn libaane bu tudd Sphère, lii mu lay wax def ko léegi ci Google ba la ñoo pare. Sphère benn libaane la ni dañ koo jox ceebu Yemen, jox ko xaalis ba. Mu daw ak moom Liban kii ko fi ne ñu ngi bëgg a jot xaalis bu nuñ koo jot te amatuñ ceeb.
Waaw, donc loolu dafay wane ne par exemple ki nga xamante ni jox nañ ko ceeb.
Sphère laa wax, def ko ci sa Google nga xool.
Waaw, déjà donc ki nga xamante dañ ko jox ceeb bi, ñi ngi soxla 100 000 tonnes, te xam naa ne leer na ma ne amaguñu loolu pour jox ko askan bi. Mais taxaw nga au moins en tant que patriote lancer un appel au chef de l'État que doomu réew mi nañ leen jox marché bi. Nga ne ko tamit si weeru koor lañ jëm. Ahmed Khalifa, xam nga weeru koor, weeru nu mu sellee, lu tax nga demande président de la République à ce que couvre-feu bi mu def 20 heures na ko yóbbu ba 22 heures pour que nit ñi am possibilité am lu ñu yóbbu seen kër dund, am na lu tax.
Jour bi ma ko waxee ci la ko Tunisie def, dañu lever de 20 heures à 22 heures.
Waaw.
Tunisie.
Waaw, donc dama wax loolu. Maintenant ci loolu laa bëgg a taxaw. Puy julli kër ga tisbaar, tàkkusaan, suba bokkul ak jumaa. Puy jumaa, puy di nga am jàkk mu nekk sa kër, sa koñ, te du jumaa. Jumaa jot nga bàyyi jàkk jooju dem jumaa.
Effectivement, mooy farata.
Jumaa, man li ma jàpp bu mu wóor mooy lu nekk ci alxuraan obligation la.
Situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle.
Waaw, amul exceptionnel.
Est-ce que loolu tamit?
Amul, Non, alxuraan amul exceptionnel. Xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. Xam nga nga xamee ne amul exceptionnel. Amul exceptionnel parce que yow même boo nekkee sukuraat, nga nekk sukuraat, di nga julli. Kon nga xam ne amul exceptionnel.
Leer na.
Dégg donc loolu moo lay wan ne amul exceptionnel.
Xam nga bu sukuraat doon julli kenn du dee.
Waaw, ma ne loolu dafay wane ne Waaw.
booy sukuraat mën a jóg julli. Doo dee, da ngay nekk di julli rek.
Waaw, moo tax ma ne la, waaw, moo tax ma ne la amul exceptionnel. Moo tax jumaa ji pour ma d'accord si ak moom dina metti. Dama gëm ne jàkk yi, jumaa yi, àjjuma war nañu jéem a xool comme ni ko sama gars yi yëpp waxee, nan lañ koy jéem a organiser pour que mu am nitu yàlla yu xamante ni ne même bu fekkee ne ñoom kese nañ leen yóbbu si jumaa ji, ñu toog ñaan yàlla. D'autant plus que wax na ko léegi.
Suñu corps médical bi ñu ngi def lu ne, lépp ñu ngi koy jéem. Ba léegi trouvé guñu certes vaccin bi, mais ñu ngi def lu ne pour que véritablement ñu bañ a ñuy wér, feebar bi jeex. Waaye tamit am na loo xamante ni ne côté ñaan la. Côté ñaan boobu aussi ñun soxla nañ ko, Sénégalais yi soxla nañ ko pour Yàlla dimbali ñu. Pour que mbas bi dañ.
Mais Yàlla fi mu nekk lañ koy ñaane.
Waaw, léegi mais juma, ah mais nag ñaar Yàlla fu ne lañ koy ñaanee. Waaye ñaanu juma.
Déedéet, dama ne, déedéet, dama ne fi mu nekk lañ koy ñaane.
Waaw, mais ñaanu juma.
Yàlla fenn rek ko mënta ñaane mooy fu mu newul.
Waaw, mais lan la wax si dem julli juma, ngëneel yi julli juma, lan la si Yàlla wax ci ngëneel?
Mi ngi suuratul jumaa sax sànq, yaakaar naa mi ngi ko doon wax.
Waaye dafa am lu Yàlla wax ci ngëneel ci boo demee juma.
Nee na cey boo leen xamoon, ay boo leen xamoon lu ne ngëneel bu ne si julli jumaa, da ngeen tëj seen ba magasin yi, bàyyi seen lépp dem wuyu ji aya la salaat.
Jën julli juma. Tëj seen lépp dem juma.
Déedéet, waxee ko noonu, dafa ne.
Non, waxewu ko noonu, man maa koy wolofal
Waaw.
Déedéet, ida nuudiya li salaati, bu ñu ootee jëm ci julli, min yawmil jumaati, ci bésu àjjuma,
nii.
Waaw.
fasaw, na ngeen dem ila zikrillahi, ci tudd Yàlla.
Waaw.
Waaw, kon nag sa waxul leen li nekkoon ci ngëneel, déedéet. Dafa ne bu ñu defee nangam, ji nga tey ji ci Ndakaaru y a entre 4 et 5 millions d'habitants, mais mboolem ñu julli ci jumaa ji matuñ 40 000 personnes. Te lañ xam ñun statistiques yi ñu am. Sinon ñooñu ñëpp dañu nekk ay yéefar. Xam nga itam li baax te ñëpp kii ko, mi ngi mel ni parfumé wu. Mais boo nee parfumé wu lu baax la, nit ku yow day parfumé wu. Ba nit ñi déggee ci ne ko amul parfum, yow noo nekk nit ku yiw du noonu, da ngay ne lu baax la rek.
Alors sëñ bi Niass, diine ji wax nga ni ordre la, mais yow tey bëri na jullit yu bëri yu d'accord la ak yow ci ni ngay interpréter diine ji, te ñun nee nañu ci imam Malik la ñu tënku. Yow foofu ngay jëlee li ngay wax wala da nga koy jëlee ci yeneen i giir?
L'imam Malik boobu ngay wax, taalibeem bi ko gënoon a jege muy Ibnul Qasim, jàngal na ko 20 at. Am na 18 masala yoo xam ne ñoom ñaar d'accorduñ ci, te ñoom ñaar ñoom Malik lañ. Malik la te kii boo ko jàngal, te bu fi Malik nekkul kii mooy jàngale. Su fekkee ne d'accord ak bu d'accord ak Malik amut, taalibe Malik yi d'accorduñ seen biir, d'accorduñu ak Malik, Malik d'accord ak Shafi'u. Shafi'u xale bu doon jàngale rek ci Malik, nekk ci kii bale, am lu Malik wax, moom mu indi ca benn objection, nit ñi xamee ko ca la jógee am ngir. Te itam Ahmad ibn Hanbal taalibe Shafii yu la. C'est-à-dire que li ñàkk a d'accord gi mooy dafa am fii yoo xam ne ñi ko warox nit ñi jànguñ ko, ay sew-sew la. Ji nga sëriñ ji nga tey nga xam système alphanumérique mooy ABCD ba fu mu yem ca Z ba ak 1 2 3 4 ba ci 9, nga xam ko. Yow loolu mathématicien bi gën a rëy ci àddina ba di Einstein ci système alphanumérique rek lay jàngalee. Te système alphanumérique boobu fu ñu ko jàngee du primaire. Mais est-ce que loolu tax na bu élève bi ñëwee taxaw daal di bind 1 1 def A def nangam def ko comme une équation mathématique, tax na moo mën caa xam dara? Jëlal rek benn exemple, E égale mc au carré, équation la. Lan la? Benn ñaari lettre la ak benn chiffre. Pourtant 110,000 téere xaj na ci. Loolu la ñu war a comprendre diine ji. Man de sama baay baa ji nga tomb baa boobu jàngal na ma ko 7 at. Waxuma baa siin mi mara ba mu yegg de, baa rek 7 at mokkaluma baa.
Kon ci imam Malik yow ci ngay tënku, waaye dafa am yu sew-sew yoo xamante ne nii ñenn ñi ñu ngi ci diine te xamuñu ko.
Maa ngi ci ngir mi, mais li Malik lu mu wax nekkul dans l'absolu. Malik ay données lay joxe comme ni ko borom xam-xam yëpp di joxe. Ñii dégg ko nii, ñii dégg ko nii, ñii dégg ko ne, même bu dee ñi d'accord nañ ci lépp, mais toujours day am ay sew-sew.
Mais lu tax yow bëggoo tegu ci yoon bi? Parce que yaa ngi wax ni par exemple perruque yàgg naa la dégg.
Déedéet, yow tey buñ la bëggee yéefarloo, Ma jëlee la ci kéefar nga toog ci lislaam.
Waaw. D'accord, mais par exemple dégg nañ la ngay wax ni par exemple perruque
Poser question rek, tey moom question rek laay posé.
araamul parce que mbaxane booy sol sa bopp la. Alors que des fois bu ñu déggee ñeneen ñi seen xam màcc ci wàllu xam-xam, dañuy wax ni perruque lépp luy mèche baaxul.
Waaw. D'accord, mais xam nga ñenn ñi bu doon ñëw kon nañ leen ko bàyyi. Yow da nga wax ne qu'on laisse la médiocrité régner et l'obscurantisme, mais allez-y, vous voulez de l'obscurantisme, vous êtes bien servi.
Alors une
Mais
Léegi man dama am benn question parce que man dama koy suivre.
Damay suivre parce que loolu la nit bu nekkee buy wax da nga koy suivre.
May dama lay suivre.
Waaw, te ci li ngay suivre ci ngay waxtaan. Nga am wax boo xamante ne wax nga ko ci weeru koor, diggante jëkkër
Aji denc.
ak jabar ak soxnam ci weeru koor. Ba nga jël si exemple ne yonent bi sax daan na
Fonde araamu.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
ko def. Sallallahu alayhi wa sallam. Muy weeru koor, yaa sa jabar war ngeen forotante, mën ngeen forotante.
Mën na ko fóon sax, wax na ko.
Mën na ko fóon, mën ngeen sax laalante, seen ñaari ginnaaw sax mën na laalante.
Waaw ma ne boo demee daal Aïcha radiallahu anha moom moo doon bokk ak Yonent bi benn lal.
Waa xaaral. Xaaral, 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 léegi foofu laa bëgg a wax, c'est-à-dire loolu.
Déet, waaye am na loo xam moo ko dindiwul. Gars yi dañ may wax looloo xam ne waxuma ko. Jàppal ne lii mooy piscine bi, fii la ndox mi ne, ku fi duggul doo tooy. Boo toogee fii ci peggu piscine bi, sol sa karawaat ak sa simi sa kii, doo tooy. Man loolu laa wax.
Waaw, mais est-ce que loolu
Tooy bi nag boo duggee ci piscine bi nag, kooku beneen affaire la.
Fan mooy piscine bi? Wax ji leerul de.
Am na piscine bi. Piscine bi leerul de, ba léegi xamaguñu de.
Papa, papa, xam nga yow kenn xamula ay équivoque, kenn xamula
Fu mu nekk nii ci waaw kenn waaw kay.
Dama ne li ñu Aïcha wax dafa ne.
ay ambiguïté. Aha.
Wax na ko ci ñaari barab. Te xam naa ne ñi may déglu ñi ci ëpp xam nañ ko, te li ma la wax mën nga koo googliser, defal flirt prophète flirt avec sa femme nga xool.
Yow yaa ñu gënal Google.
Génne leen ko, génne leen ko.
Non, yow yaa ñu gënal Google, yow mi fi nekk nii tey. Yow mi fi nekk nii, yow yaa ñu gënal Google.
Yow kay doo fi nekk ñuy xool Google.
Waaw, d'accord, waaye dama ne d'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Omar, jërëjëf Omar.
Duñu dugg, duñu soxlawuñu Google. Ahmed du fi taxaw ñuy wax Google.
Léegi li am solo lan la?
Waaw.
Lu ne dafa am frontière. Sëriñ bi boo demee ba fara feeñi, boo dootoo def 1 mètre, boo defee 1 mètre rek dugg nga ci réewum jàmbur. Waaye boo wëññi koon mën nga daw 100 kilomètres si yoonu kenn newul ci yow. Diine ji dafa am ay frontière. Julli am na fu mu tàmbalee, am na fu mu yem. Nit ki digganteem ak jabaram, am na ñoo xam ne ñemewuñu sax nuyu seen jabar nii nii nekk ci weeru koor, ñu weeru koor la nekk, attention. Comme nag Aïcha daf ñu wax nañu bu daan gis mbërëg daf daan ngemb ba mu teeng, mu ne waaye yonent bi daan na doxale digganteem ak moom lépp loo xam ne duul jaxasoo.
Bëri na.
Dafa ne te ku mënoon a téye boppam la. Lii wax yonent bi leen du waxee Ahmed Niass de, te c'est retraçable.
Mais lu ci yonent bi, lu ci yonent bi du ci ñun de.
Waaw, mais xam nga la may problème baal ma
On s'écoute.
Nee na frottement bi,
xoola.
Taxawal.
parce que dafa am lu xamante ni ne dafa ëlëm bopp nit ñi te il faut mu leer.
Muy lan?
Mooy frottement bi bu wax ak fóonante bi ci weeru koor.
Aha.
Loolu dafa yéem.
Te lu ci yonent bi du ci ñun.
Non, xam nga foofu nen man
Te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la wax, te yonante bi sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rijal.
bul fàtte ne ay nit dañ ko caricaturé kese ca France, caricaturé ñu rey leen.
Rijal. Rijal.
Du dëgg.
Rijal.
Donc tey suñu gisee ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tey bu ñu waxee moom ak dimension, parce que kii aussi moom waxam bokkul ak keneen ku wax. Donc moom bu waxee nit ñi dañuy tenir compte si loolu. Léegi il faut que ñun nag tey jii ñu am ñu leer par rapport ak loolu. Loolu mu wax front ay frotté beeg fóonante beeg yooyu moom lan la, est-ce que loolu.
Waaw sëriñ bi, boo amee sa jabar bëggoo koo foon, bul foon.
Waaw, mais dégg da nga wax ne mën nga ko.
Waaye bu ma amee sama jabar bu koo foon, danaa ko foon te sama koor du yàqu.
Waaw, mais yow da nga ne mën nga.
Waaye léegi boo ko fóonee.
Danaa foon sama jabar ci bëccëg bi, sama koor dara du ca yàqu.
Waaw, xam nga lu la
Mais kii
Mais justement
Pa Matar, Pa Matar.
imam, may ma rek ma laaj ko.
Omar, lu ma bëgg leeral mooy naka ngay fóonee te sa koor du yàqu.
Non, nene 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 nene.
Parce que moom foofu la bëgg ñëw ak ñun. Professeur, balaa ñuy poser sa question, nañu bàyyi mu tontu ñu.
Waaw, non, waaw, non. Nene, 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 nene.
Waaw, je veux dire nañu dégloonte, il faut qu'on s'écoute.
Waaw, c'est que dafa neex.
Omar Faye dafa yëkkati interrogation.
Dama boobu laay posé.
Omar Faye, da nga yëkkati interrogation.
Waaw, mais moom noonu moom laa koy wax nii.
Léegi dañ koy bàyyi moom mu wax.
C'est-à-dire li ma bëgg a dolli foofu, xam nga lan la? Mooy Sëriñ Tuubaa nee na am na lu gën woor. Ñu ne Sëriñ Tuubaa lu gën woor, mu ne tey say cër ba doo leen jëmee si woor.
Maandu.
Maanu tey say cër. Waaw, léegi weeru koor man xanaa cër yëpp waruñu woor. Fóon xanaa kon sa dafa war a woor.
Mais Omar, xoolal, man foofu laa bëgg a intervenir.
Ah, d'accord.
Cër yi duñu woor de.
Foofu laa bëgg a intervenir parce que xam nga man li nga xam ne nii dama koy reprocher monsieur Niass. Affaire u xam-xam du ma si nekk sax di werante ak moom. Parce que man tolloon naa suma àddina foo xam ne sa mag ju baax ja, xaw ma sa rakk Sidy Lamine Niass, 6 heures du matin munta jot te suma horloge interne bi sonewul ma jóg dégluwu ko. Ba mu daan def la vie des prophètes.